Bavar 373 te Iran moo ko créé. Bu ñu la waxee système de défense anti-aérienne mooy lan? Mooy missile anti-aérien boo xamante ne avion bu naaw da koy wàccee, avion bu jege da koy wàccee, hélico, avion da koy wàccee, ay missile da koy wàccee. Loolu mooy système de défense anti-aérienne bii nii Iran moo ko créé, Bavar 373. Te lu ci gën a yéeme, système de défense anti-aérienne dafa am porte radar, ciblage numérique avec des câblages la am. Bavar 373 day laal distance de 3000 kilomètres à 5000 kilomètres, par rapport distance 3000 kilomètres à 5000 kilomètres. Lu ci gën a yéeme, fan la gars yi teg système de défense anti-aérienne ci biir Iran? Ñu ngi ko teg ci montagne yi. Xam ngeen Iran ay montagne la. Iran altitude bi mu am te y a des avions américains mënuñoo naaw benn altitude bi, foog ñu wàcc carrément pour mën a bombarder Iran. Yenn altitude bi mënuñ ko nekk, parce que bu nekkee avions yi dañoo nekk altitude bu soree diggante asamaan ak suuf, du ñu am puissance de frappe envers Téhéran. Léegi pour ñu laal Téhéran, foog ñu am altitude, foog ñu jege Téhéran, foog ñu jege carrément suuf si. Nga xam ne foofu États-Unis dina mën a bombarder li mu bëgg a bombarder. Mais problème bi mooy les Américains yi ñoo wax en personne, ñoom ñoo ne mënuñoo jege ciel Iran, ñun mënuñoo jege Iran. Lii moo xew, lii moo xew biig ci guddi. Pilote américain yi ñoom ñoo xamal carrément waa Pentagone, pour l'instant le moment n'est pas propice pour ñu jege Iran. Kay non, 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 Iran du nit, Iran du nit. Bavar 373 moom la Iran activé pour ngeen comprendre. Te système de défense anti-aérienne boobu, altitude radar day varier, day varier selon montagne yi ñu ko teg ak plaque yi nga xamante ne moom lay jouer, les plaques radar yi nga xamante ne moom lay simuler pour mu mën a atteindre ciblage. Loolu nag sont les Américains en personne ñoo xam carrément que Iran dafa activé Bavar 373 boobu nga xamante ne mu ngi ko créé des années 2021 la ko créé en 2019. Kon Iran yàgg na préparé guerre bi. Pare wu ma de, pare wu ma de. Bavar 373 biir ci guddi dafa nekk en alerte maximale. Mais beneen bi nga xamante ne moo gën a yéeme, beneen système de défense anti-aérien bu gën a yéeme bi Iran activé bu te moo ko créé, mu ngi tudd Khordad 15. Khordad 15, bindalee ma ko ci commentaire yi. Su ngeen paree ngeen dem ngeen ñëw commando bàyyi la. Khordad 15, Khordad 15 mooy lan? Khordad 15, système de défense anti-aérienne Iran bi Iran activé boobu. Merci mon frère. Khordad 15, Khordad 15, Khordad 15, bind leen ci commentaire yi Khordad 15, Khordad 15. Merci mon frère MIG pour nga comprendre. Les amoureux de la géopolitique, vous êtes là avec moi? Les amoureux de la géopolitique, vous êtes où? Les fanatiques de la géopolitique, ana gars yi bëggee géopolitique, ñiy bëggee commando ba géopolitique? Tey dañuy toj comme kuy def théorème de Thalès, théorème de Pythagore. Dañu leen di tojal mbir mi. Tey dañuy toj ngeen comprendre la technologie des Iraniens. Lan la Iran téye? Li Iran téye d'abord, Khordad 15, système de défense anti-aérienne boo xamante ne mobile la, dañ koy déplacer, maanaam booy dem mën nga ko yóbbaale. C'est très mobile, boo xamante ne ay mobile la, booy dem mën nga ko yóbbaale. Ay Jakarta sax mën na ko yóbbu, ay taxi mën na ko yóbbu, hein, ay comment dirais-je, ay camionneur mën na ko yóbbu. Mooy c'est mobile. Mais boobu la Iran teg ci ay montagnes, ay montagnes yu bëri Iran dafay ñëw teg ko fa. Des millions et des milliers de Khordad 15 la Iran teg ci montagnes yi ci kaw. Les Américains ont dit par rapport à leur satellite militaire, information bi Pentagone génnee, les satellites militaires américains ont détecté plusieurs systèmes de défense anti-aérienne boo xamante ne Khordad 15 la tudd. Xam nga Américains yi aussi sont très puissants en technologie, les Américains, te ñoom am nañ des satellites militaires. Ñoom nee nañ li ñu gis ci espace aérien, li ñu gis ci montagne Iran yi sont des systèmes de défense anti-aérienne buy méngoo à Khordad 15, Khordad 15, Khordad 15. Comme que satellite militaire américain yi dañuy joxe information, Américains yi en personne nee nañ mënuñoo jege lii di Iran parce que ci montagne yëpp dañoo teg Khordad 15 bi te mu ngi nekk mobile, nekk en mode d'alerte. Est-ce que vous êtes là avec moi? Maa ngi ci troisième bi nag laa leen bëgg a wax, troisième système de défense anti-aérienne bi nga xamante ne nag moo gën a sës, moo gën a dof, te Iran moo ko créé. Ñett yooyu la Iran maye démb, amul leneen lu Iran maye. Ñett yooyu la Iran laal. Xam nga ñu bëree bëri li ñu comprendre mooy il dañoo foogoon Iran day utiliser les systèmes de défense anti-aérienne russie S-400 yi. Non, Iran utiliser ko. Lu yéeme moo am, parce que lu waral loolu mooy Iran dafa bëgg a utiliser son propre technologie, nga xamante ne bu guerre bi jeexee duñ ne Chine moo ko jàppale, duñ ne Russie moo ko jàppale. Iran même, Iran day jaayante diggante moom ak Chine ak Russie, parce que ñoom dañoo bëgg a wane seen puissance, parce que bëgguñ ñu ne ëllëg ci biir Russie wala Chine moo leen jàppale bi leen États-Unis di bombarder. Loolu moo tax Iran épargné la technologie des Chinois, la technologie des Russes. Moo tax ceux qui disent carrément.
Iran, Russie moo koy jàppale wala Chine moo koy jàppale, demal nelaw, parce que comprendre, Iran détient plus de 500 000 ingénieurs. Sa waay, demal nga jàngi wala nga naafila ji, nga dem defi ay recherche. Iran détient plus de 500 000 ingénieurs, 500 000 ingénieurs à une population de 93 millions d'habitants. Iran, seen camp militaire yi souterrain la, ay souterrain. Boo comprendre géopolitique, amoo xam-xam, nga nekk ci ay détails, ay cas, nga dem naafila ji. Fii ëttu xam-xam la. Iran mooy wax. Léegi Iran am na beneen système de défense anti-aérienne bu mu utilisé, boo xamante ne mooy troisième système de défense anti-aérienne bi tax États-Unis attaqué wu. Bi tax États-Unis attaqué mooy lan? Mu ngi tudd Talax 4. Gars yi, bindal ma ci commentaire yi Talax 4, Talax 4, Talax, comme son nom l'indique, Talax 4. Talax 4 bokk na ci système de défense anti-aérienne bi nga xamante ne mooy dernier système de défense anti-aérienne bi gën a sophistiqué boo xamante ne Iran da ko utiliser. Talax 4, merci mon frère. Talax 4, Talax 4, ci commentaire yi dafa war a gaaw. Gars yi, ci commentaire yi dafa war a gaaw. Talax 4 na gaaw, ah, na gaaw vite fait, parce que lépp lu ñu leen jox rek dañ leen koy wax pour suñu paree, yéen ngeen dem internet, Google wala feneen, ngeen tapé, ngeen vérifier, ngeen xool. Commando Baye moo ko wax, parce que ñenn ñi moom lu ñu yàkkamte rek mooy Commando Baye li mu wax li waxul dëgg. Am na Sénégalais yoo xamante ne moom foofu seen xam-xam fa la toll, waxul dëgg fa la samp. Y a des gens yoo xamante ne ndeysaan ñoom comme que xamuñ rek, dañoo jàpp ne kenn warut a xam, waxul dëgg, waxul dëgg. Mais tey nag ngeen war a comprendre lan mooy Talax 4. Pare wu ma, pare wu ma pour ngeen comprendre. Je vous donne des informations et je vous indique ngeen tapé sur l'internet, da ngeen di xam lan la Talax 4 bokk na. Merci only, merci gars yi. Talax 4, yeah, you know me. Gars yi, partagez leen, partagez leen encore de plus le live. Talax 4 bokk na ci système de défense aérienne boo xamante ne moo gën a avancé jamono ji may wax ak yéen, moo gën a avancé à l'heure de je parle. Te à distance yu muy laal àgg na ci 9000 kilomètres à 8000 kilomètres, avec des radars certifiés, avec des ciblages à canaux. Bii mooy Talax 4, des radars certifiés, des ciblages à canaux. Talax 4 aussi, li ci gën a yéeme moom, ciblage am par rayon lay demee, par rayon cercle wala par rayon triangulaire. Loolu mooy lan? Par exemple, bu nekkee avion dafa war a ñëw, parce que système de défense anti-aérienne ay missile la, ay missile la, yow mi comprendre, ay missile la, am na ay missile, am na ay drone. Loolu mooy système de défense anti-aérienne. Léegi bu nekkee avion américain bi dafa war a ñëw, Talax 4 day def cercle, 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 day encercler avion bi muy benn, wala Talax 4 day def forme triangulaire. Bu benn bi demee laalu, deuxième bi bu demee dina laal, wala troisième bi demee dina laal, mais amul benn buy échoué. Dina def de telle sorte que avion bi mënta rëcc. Avion américain bi war a ñëw envers Iran mënul pénétrer espace aérien Iran. Loolu moo tax Talax 4, pour nga pénétrer espace aérien Iran dafay yéeme, parce que la technologie bi Talax 4 apporté, mais dafa relier avec le trou noir, mooy dernière technologie bi Iran def ci espace aérien, ñu duppee ko trou noir. Bindal leen ma ci commentaire yi trou noir. C'est quoi un trou noir? Lan mooy trou noir? Est-ce que yéen comprendre li ma leen di wax d'abord? Trou noir, lan mooy trou noir? Yeah, mon frère, merci. Non, tey dañuy wax technologie, ah, tey dañuy wax technologie des Iraniens. Là laay bi tey technologie carrément des Iraniens. Lu tax États-Unis attaqué wul? Lan la Iran toogaale? Lu tax gars yi attaqué wuñ? Lii moo xew. Ne laa ñu ngi ci cinquième épisode. Partagez leen bu gaaw, s'il vous plaît. Vous êtes 2000 personnes sur le live, vous êtes 2000 personnes sur le live. Tapotez leen, ngeen partagé. Képp ku bëgg a xam ci information écrite, clique sama biographie TikTok ci kaw, clique fa nga dem sama chaîne YouTube, di nga gis vidéo yi may dugal sama YouTube, sama biographie. Képp ku bëgg information bind écrite, sama page Facebook Commando Baye ci kaw, nga dem sama page Facebook, am na plus de 101 000 abonnés, 101 000 followers sama Facebook. Nga daw lépp li nga soxla écrite, ay information yu bàyyi ko États-Unis, yu bàyyi ko Al Jazeera, yu bàyyi ko Iran, da nga ko fay am live ndaa, dara du la rëcc ci guerre entre Iran États-Unis. Kon donc partagé leen, ñi abonné gul ngeen abonné live ndaa. Léegi trou noir mooy la? Trou noir mooy Iran dafa def ci jaww ji, ci espace aérien, ci jaww ji, maanaam avion bu fa jaar du amati xam, parce que avion dañu am ligne, les avions dañu am ligne, daa am fu ñuy jaar, dañu am seen i ligne. Mais espace aérien am boo fa jaaree doo gisati, da lay aveuglé carrément. Muy benn, c'est comme si que ñu ne la muy taw guddi, mu jékki-jékki courant coupé, doo gisati dara. Loolu la ñuy dippee trou noir. Maanaam Iran dafa def ci jaww ji, képp ku fa jaar doo gisati dara, maanaam léppay lëndëm. Li waa ji di wax, bu muy lëndëm damay xuus jaar cosaan na saal bi weex.
Ku ma songu ma songu ma, ku ma yéegalal yéegalal. Kon ma woy loolu sax, j'ai oublié le nom là. Ah, cosaan, xam nga cosaan, bu saal bi lëndëmee, si musuwaar yi day leeral saal bi. Ah, seen musuwaar na saal bi weex. Ku ma yéegalal yéegalal, cosaan, songu moom et bul ko ragal. Iran nag da koo songu, you know me, come on. Lii entre parenthèse la woon pour ngeen xam ne Serigne Commando Baye day xam na mbir mi. El Hadji Commando Baye comprendre na cosaan, ku ma yéegalal yéegalal, you know me, comprendre ngeen. Léegi Iran nag fii saal bi dafa lëndëm, espace aérien Iran dafa lëndëm, dafa lëndëm carrément. Saal bi moo lëndëm, espace aérien dafa lëndëm, avion bu fa jaar doo gis dara, avion yi mënuñoo gis dara. Loolu la ñuy dippee trou noir. Iran a mis une technologie de dernière génération, technologie de dernière génération. Les gars, les Iraniens sont forts en matière de technologie, you know me. Vous êtes là avec moi? Est-ce que vous êtes là avec moi? Partagez le gars, s'il vous plaît. Ngeen tapoter, joxe cadeau kër yi. Vous êtes concentrés? Kon trou noir mooy technologie bi nga xamante ne moom la Iran teg ci jamono jii may wax ak yéen, ci espace aérien am nga xamante ne kenn mënu fa jaar. Lii mooy trou noir bi gars yi def ko en relief avec seen système de défense anti-aérienne bi nga xamante ne ñu ngi ko tibbee Talas 4. Talas 4, gars yi, répétez Talas 4, répétez T A T L A La Talas 4, répétez Talas 4, you know me, T A T L A La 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 Talas 4 mooy dernier système de défense anti-aérienne bi nga xamante ne Iran teg na ko, you know me, pour ngeen comprendre. Ablaye Lo, merci gars yi, merci, parce que dama bëgg ngeen xam la géopolitique. Xam nga, c'est très facile di joxe information, mais di décortiquer affaire yi, missile yi, système yi, xibaar yi, di ko toj comme kuy def mathématique. Li ma leen koy tojal, ngeen toj comme ni ngay tojee alxuraan bi di ko toj. Ñun loolu la ñuy faram-fàccee géopolitique, dañu koy toj, di leen wax missile yi lu muy daw, ciblage yi, canaux yi, système yi, avion yi, radar yi, lépp ngeen comprendre d'abord lan la Iran toogaale, you know me. Kon donc loolu laa bëgg ngeen xam d'abord, mooy Talas 4 mooy système de défense anti-aérienne bi nga xamante ne États-Unis gis na ko démb. Loolu moo tax Américains yi attaqué wuñ. Mais nag pare wuñ. Ah, dernière information bi gars yi génne, ñi def demande xaar leen tuuti, ci kanam laa leen di jël. Ñi def demande xaar leen, ci kanam laa leen di jël. Dernière li États-Unis gars yi génne mooy lan? Mooy ñaari sous-marin. Non, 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 ñaari sous-marin la Iran yóbbu woon fi nga xamante ne mooy golfe Persique pour tëj au cas où pour ñu bloquer le détroit d'Ormuz biir ci guddi. Ñaari sous-marin iranien yi, ci commentaire yi bëgg naa ngeen wax ma ko, ku ko trouvé dinaa la wéeb léegi 10 000 francs. Ñaari sous-marin yooyu, sous-marin iranien yi nga xamante ne ñoo ragalloo démb Américains yi, te Iran yóbbu ko ci golfe Persique. Yéega, ces deux sous-marins, ñaari sous-marin la Iran teg démb. Lii la te lii may joxee nii, ñoom Américains yi ñoo dem ba gisal seen bët, seen satellite, ñu xam ne carrément Iran mi. Te Iran dafa ne cette fois-ci ça sera la guerre totale. Mooy dernier communiqué bi Iran génnee: cette fois-ci ça sera la guerre totale. Ñaari sous-marins yi, benn bi Fata la tudd, beneen bi Kadir. Fata ak Kadir, ces deux sous-marins la Iran postulé démb. Fata ak Khadir, Fata ak Khadir la gars yi yóbbu fi nga xamante ne mooy golfe Persique, à côté de détroit d'Ormuz. Pourquoi Iran réactivé ces deux sous-marins, Fatah ak Khadir? Fata ak Khadir, Fata ak Khadir, répétez Fata ak Khadir. Merci Boy Set, merci gars yi. Fata ak Khadir, te répétez fa a fa x a xa, Fata ak Khadir. Dama bëgg ngeen jàng géopolitique. Jàng leen ngeen bañ, jàng leen ngeen bañ. Dama bëgg ngeen jàng, ngeen comprendre la géopolitique, c'est quoi. Répétez Fata Khadir, fa a fa t a ta, Fata Khadir. Écrivez, gaaw leen au tableau, commando bay au tableau, na gaaw. Lisa looy ree? Lisa naa la dàq de, élève bu sob nga. Répétez Fata ak Khadir mooy ñaari sous-marin yi nga xamante ne, ndey naar naa la bloqué de. Fata ak Khadir mooy ñaari sous-marin yi nga xamante ne Iran da ko yóbbu fi nga xamante ne mooy golfe Persique, alors que les Américains ont dit, ñoom ñoo waxal seen bopp ne pour l'instant le moment n'est pas propice, mbir mi baaxul pour attaquer lii di Iran. Léegi qu'est-ce qu'on va faire? Iran activé na Bavar 313, Iran activé Koda 15, Iran activé Talas 4, Iran réactivé deux sous-marins Fatah ak Khadir. C'est quoi? Relié entre Talas 4 ak Trou Noir, espace aérien bi mënoo faa jàll. Iran, lu ci gën a yéeme Man loolu dama ragal sax, est-ce que du mbiri suñu borom? Pourquoi Iran nekk ci ay montagnes? Te alors que ci histoire dañoo jàngal ñu ne yenent Yàlla Moussa bu muy xool Yàlla ci montagne yi la dem. Te ñu ne encore yenent bi bu muy rañaani affaire montagne, montagne, à chaque fois montagne day ñëw. Xam naa bëggoon naa jël tey benn oustaz ñu wax ma mbiru montagne, parce que Américains yi dem nañ benee pour attaquer Iran, montagne yi nekk ci Iran, montagne yi moo leen déranger. Léegi ñu bëri xam nañ ne mbiru montagne ci jamono yenent Yàlla Muhammad, ci jamono yenent Yàlla Moussa, montagne daa am lu bëree bëri li mu indi ci xeex, parce que musulman yi montagne ñoo leen doon jàppale. Saaba yi ñi doon ànd ak yenent bi montagne. Mais cette fois-ci nag, la technologie bi Iran utilisé da koo relier avec les montagnes qui sont en Iran. Bëgg naa nag ngeen wax ma montagne yi lu ci même tuuru Sina. Merci Sénégal, tuuru Sina, même mbiru montagne yi daal moo jaaxal gars yi, parce que problème bi mooy sama chaîne bi Sene 99 TV la, chaîne YouTube bi Kora. Merci. Ñu bëri bëri nañ montagne yi, même Américains yi dem nañ ba ne carrément montagne yi nekk Iran moo tax pour xeexaat Iran mu nekkul, parce que soldats américains yi mënuñoo wàcc ci suuf si, avion américain yi mënuñoo tiim montagne, ingénieur américain dem nañ ba ne montagne yi ñoo leen di déranger. Te mbiru montagne yi, bloquel Cheikh Cissé, bloquel Cheikh Cissé. Cheikh Cissé lu muy def? Cheikh Cissé, sa tur bi sell na. Cheikh Cissé, bul saaga nag yow tamit. Ah Cheikh, ah Cheikh Cissé, nga sant Cissé, ah bul saaga Cheikh Cissé. Ah bàyyi yooyu, bàyyi leen saaga. Ah Cheikh Cissé, jàngal, bàyyi leen saaga, bul bloqué, jaruma koy bloqué. Xam naa xamul, dafa réer rek. Xam naa mooy ay boy kaa yooyu nekk ci réseaux sociaux yi ñoom ndeysaan. Xam naa yaayam gisu ko, baayam yëgu ko ci internet bi. Bàyyi leen saaga, saaga baaxul. Cheikh Cissé, bu ma saaga, bu ma saaga. Cheikh Cissé, bàyyi, bàyyi ma saaga. Yarul. Am nga yaay, am naa papa, bul saaga. Léegi nag montagne yooyu gaa yi nekk, montagne yi gaa yi nekk ci kaw, moo tax pour bloquer leen c'est très important dans la vie. Pour bloquer leen c'est très important, mais mënuñu leen bloquer, mënuñu leen bloquer encore de plus. Ça va être très compliqué, ça va être très compliqué encore de plus pour bloquer li nga xamante ne mooy lii di ces missiles là. Te Américains yi bu ñu demee benn montagne yi moo leen jaaxal. Te bëggoon naa nag benn oustaz wala benn imam bu comprendre géopolitique nga ñëw yéeg wax ma montagne yi ci Alxuraan, tuuru Sina yi, montagne yi lan la teewal, parce que bëgg naa xam un peu pourquoi montagne yi nekk ca Iran ak lu tax Iran nekk ci montagne. Parce que est-ce que hasard? Non, je pense pas hasard la. Lu tax Yàlla def Iran nekk ca montagne ak lu tax tey Iran sauvé adduna bi? Képp ku jullit, képp ku naan ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad rasulullah, de war ngaa ñaanal waa Iran. Képp ku naan ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad rasulullah, war nga ñaanal waa Iran, parce que tey Iran moo tax jullit ñi am jàmm. Là je vous le dis, pourquoi Iran nekk ci montagne yi ak montagne lan lay symboliser. Kon donc bëgg naa benn imam bu comprendre loolu wala benn oustaz def demande, def leen demande yi. Ah tëj naa demande yi, ngeen expliquer ma un peu montagne tuuru Sinaay lan ngeen ci xam. Léegi nag ñi bëgg a dem sama page Facebook Commando Baye, page Facebook Commando Baye, ah am na ay messages yu bëree bëri yu ma fa partagé sama page Facebook. Ngeen abonné ci page bi Commando Baye, ngeen abonné directement ci page bi pour ngeen mën a suivre lépp li may def Facebook. Ku bëgg chaîne YouTube bi aussi, mën ngeen naa dem directement sama chaîne YouTube Sene 99 TV, ngeen dem directement sama biographie ci kaw, ngeen di dem directement Sene 99 TV, sama chaîne YouTube, ngeen dem xool ko bu baax a baax, ngeen abonné ci li nga xamante ne mooy sama chaîne YouTube. Loolu c'est très important pour ngeen am ko, pour ñi nga xamante ne bëgg nañ abonné ci lii di seen YouTube Commando Baye, ngeen abonné ci, c'est très important pour ngeen am ci lu bëree bëri, parce que loolu c'est très important. Bon, léegi nag Hezbollah tey dañoo woote, les alliés de Iran. Wax naa leen ko balaa may jël gars yi. Waa Hezbollah nee nañ, waa Hezbollah def nañ communiqué, nee nañ, waa Hezbollah nee nañ, gars yi, est-ce que yéen a may dégg wala déggu leen ma? Wax naa les alliés de Iran ci Moyen-Orient, Hezbollah, Hamas, les alliés de Iran ci Moyen-Orient, Hezbollah, Hamas, Daesh, Al-Qaïda, beneen parti bi Houthi nekk ca Yémen. Vous êtes là avec moi? Léegi nag tey waa Hezbollah dañoo def réunion ca Liban. Hezbollah bi nekk ca Liban, des État islamique bu nekk ca Irak, Houthi nekk ca Yémen, Gaza, waa Hamas ca Palestine. Mais waa Hezbollah ñoo génnee communiqué ne na gaa yi taxaw temb faire face bu ñu rey Ayatollah Khamenei. Te Hezbollah nee nañ pare nañ dugg ci guerre bi. Allahu akbar kabira. Lii mooy li ngeen war a comprendre instant yi. Waa Hezbollah nee nañ pare nañ pour dugg directement ci guerre bi. Hezbollah bi nekk ca Liban, ñoom nee nañ pare nañ pour dugg ci guerre bi. Ñëpp boo xamoon nañ Hezbollah allié Iran la. Fan yii yëpp gisoon ngeen waa Liban di désarmer Hezbollah. Fan yii yëpp gisoon ngeen waa Israël di bombarder base Hezbollah yi nekk ci Liban. Yéen ñëpp gisoon ngeen ko fan yi. Fan yii yëpp waa Israël dañ doon bombarder Hezbollah. Mais nag Hezbollah tey dañoo génn dëggal seen bopp, te ba pare ñu ne képp kuy allié Iran nga dëggal sa bopp. Lii la waa Hezbollah woote. Yéen nag xaw ma ndax yéen dëggal ngeen seen bopp, mais man moom dëggal naa sama bopp. Man mii laay di leen jox information. Yéen nag xaw ma ndax dëggal ngeen seen bopp, yéen waa Sénégal.
Mais Hezbollah daal nee nañ ñoom dëggal nañ seen bopp, Iran la ñu àndal, te képp kuy allié Iran na nga dëggal sa bopp, nga taxaw ànd ak Iran. Man nag dëggal naa sama bopp, maa ngi nii di live. Xaw ma nag yéen dëggal ngeen seen bopp. Waaw, yéen nag dëggal ngeen seen bopp. Sénégalais moom du xeex la ñu suñu yoon nekku ci. Léegi nag li ngeen war a comprendre fii encore de plus ak li ngeen war a xam, daf leen demande ma jël leen, mooy suñu partenaires yi. Yéen ñi nga xamante ne bëgg ngeen ay machine broderie, damay ñëw suñu partenaires yi ma jël leen ay machine broderie, ku ko soxla ci yéen rek. Suñu partenaires yi aussi, bu nekkee yéen a ngi ci live bi, ngeen def demande, ngeen yéeg ma jël leen. Complexe Ramsès broderie nekk HLM 5, ay machine broderie yoo xamante ne États-Unis lay bàyyi ko, da koy jaay. Ñu bëgg liggéey aussi ci complexe bi, mën ngeen naa woote ci numéro bi. Yéen ñu bëgg liggéey ci complexe bi, ci machine broderie yi, machine yi def ay Lacoste, ay Damini ak lépp, ñu fa bëgg liggéey, ñu jël leen ci complexe bi, mën ngeen naa contacter gars yi. Ñu ngi nekk ci centre commercial HLM 5. Numéro téléphone yaa ngi nii, jël leen numéro yi: 71 115 56 08, 71 115 56 08. Bind leen numéro yi ci commentaire yi: 71 115 56 08 wala 77 520 07 97, 77 520 07 97. Lii mooy numéro yi, mooy suñu partenaires yi. Kon donc gars yi, lii bëgg naa ngeen xam ko. Bëgg naa aussi suñu yeneen partenaires yi aussi yéeg ngeen yéeg, ngeen dugg, ngeen participer, ngeen wax. Ah, def leen demande yi ma jël leen, ñu wax ci un peu géopolitique. Faites vos demandes là, je vais prendre vite fait, bien fait. Ah, menuiserie Kër Sëñ Babacar Sy Mbour 3, ñooñu aussi suñu partenaire lañ. Menuiserie Kër Sëñ Babacar Sy nekk Mbour 3, et c'est hyper important. Ñi soxla ay meubles yu rafet, ay kii yu rafet, ah, ay canapé yu rafet, ay lal yu nice, mën ngeen woo gars yi, ñu defal leen ko lu nice, prix yomb, consommation locale. Menuiserie waa Kër Sëñ Babacar Sy Mbour 3, mën ngeen leen contacter. Numéro téléphone baa ngi nii ma jox leen pour mu gaaw. Jël leen numéro bi ngeen woote. Ay xale yu jigéen yu pare ñoo fa nekk. Ngeen woo leen ci numéro téléphone yi ma leen di jox. Ah, ñi soxla ay canapé, ay chambre à coucher, ay lal yu rafet, 77 la 558 06 09, 77 558 06 09, 77 558 06 09, 77 558 06 09, 77 558 06 09. Menuiserie waa kër Serigne Babacar Sy Mbour 3, muy canapé, muy salon, muy écran télé, loo soxla rek boo fa demee ni ñu ko jaay ci prix bu xéwale. Ku bëgg am publicité aussi, ñëwal ci commando baay, dinaa la defal publicité samay vidéo, samay live, sama compte TikTok, sama chaîne YouTube. Yéen ñi soxla ay publicité, ñëw leen. Vraiment gars yi moom ñu ngi ciy gis seen bopp. Fay nañ ma xaalis ba defal leen publicité, mais kontaan nañ trop ci man, parce que nee nañ vraiment am nañu retour bu am solo, bu am doole, te regretté wuñ le fait que ñu fay ma, ma defal leen ay publicité. Kon yéen waa menuiserie Kër Sëñ Babacar Sy, salon yi ngeen di jaay yu rafet yi, lal yi ak lépp, mention spéciale ak waa métisserie broderie HLM 5 bi. Gars yi, def leen demande yi, demande yaa ngi ni. Xaaral ma jël quelques éléments balaa may arrêté live bi. Tey live bi du yàgg. Ma jël quelques éléments, ma arrêté live bi. Mais du yàgg. Ah, ku yëg rek na nga wax quelques minutes, wàcc jox sa morom. Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Medoune, aca vas-y. Medoune Sonko, yow la ñuy déglu. Sëñ bi, yow la ñuy déglu. Medoune Sonko, gaawal. Bamba. Mel ni Medoune Sonko nekk fi. Ok Bamba, vas-y.
Wóor naa leen ma ñaaw.
Bamba, tey téye si micro. Bamba, vas-y. Bamba Talibé Sonko, vas-y. Bamba aussi nekku fi. Gars yi, man maa leen wàccee. Ah, ku ma ne vas-y, boo waxul dama lay wàccee de. Ok, bàyyi ma jël keneen. Quelques éléments laa jël balaa may arrêté live bi. Ah, bëgg naa leen jël quelques éléments balaa may arrêté live bi. Salaamaaleykum. Issa, vas-y. Ñu ngi lay dégg.
Allahu akbar.
Ah, da ngay julli. Yow booy julli looy def demande? Waaw, boo julli pare def allahu akbar, def ay demande. Boo xamee yaa ngi julli, looy def demande? Ah waaw, moom da ngaa def demande, yaa ngi julli.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Ñu ngi lay dégg.
Ñu ngi lay nuyu.
Waaye sant, alhamdulilah, ñu ngi lay ziar.
Commando, maa ngi lay ziar de.
Wabis, Wabis, tëjal sa numéro. Wadis, Wadis, tëjal sa micro, Wadis.
Ah, ba tey.
Wadis.
Ah, d'accord, ok. Ah, d'accord.
OMT, OMT. Vas-y.
Ok, D'accord.
OMT T MT MT, vas-y.
Maa ngi ziar, ma dama doon teewlu rek.
Waaw.
Di la encouragé daal.
Waaw. Ok, yow da nga doon teewlu di encouragé, loolu kese moo tax nga yëg ci live bi. Ok, Wadis kaay.
Commando, maa ngi lay ziar.
Waaw, mu gaaw aha.
Yaa ngi ci jàmm wala Abdoulaye Wade Thiès.
Yow la?
Abdoulaye Wade Thiès.
Abdoulahad Wade Thiès, ñu ngi lay déglu, Abdoulahad.
Abdoulaye Wade, Abdoulaye Wade Thiès.
Waaw Abdou, ñu ngi lay déglu, waaw.
Mais macha Allah, maa ngi topp live bi, maa ngi topp live bi, mais am na solo trop trop trop. Bon, li ñu war rek mooy ñu ñaanal waa Iran, Yàlla defal leen jàmm, defal leen sutura, defal leen xéewal, ñu gën a mën a am ak qualité bu mag sëkk ci ñoom. Parce que ñoom tey fi ne ñoom la lislaam bi yaakaar, ñoom la jullit bi yaakaar, ñoom la lislaam bi yaakaar. Kon ñun ñi xam ne amuñu doole, li ñu war rek mooy di leen ñaanal, di leen ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Yow aussi tamit ñu ngi lay ñaanal, parce que tamit gis nañ sa taxawaay rafet na kaar, macha Allah. Waaw, boo koy ñu def information yi nga xamante ni ñu koy jëlee, ñun amuñu fa accès pour dem fa, yow nga am fa accès dem fa jël ay information yooyu mais amul, yow nga jël ko. Kon ñu ngi lay remercier bu baax a baax a baax a baax, jërëjëf.
Wadis, kontaan nañ trop ci moom, ah, vraiment rafet na, am na solo. Cheikh Niang. Cheikh Niang, Vas-y.
Waaw. Commando, ñoo ngi lay ziar di la nuyu, di rafetlu sa live yi.
Gars yi, ku yéeg rek nga tëj sa micro, ah, ku yéeg na nga tëj sa micro.
Wax dëgg Yàlla, Ñi ngi rafetlu sa live yi, li ngay def am na solo trop.
Ku yéeg na nga tëj sa micro.
Waaw, information yi ñu ngi koy topp bu baax, di ko rafetlu, di ci jëlee xam-xam nag. Wax dëgg Yàlla, ñi ngi ñaanal tam Iran, suñu borom bi may leen doole, yokk seen doole ba man défendre seen bopp bi jaay Seydina Muhammad. Kontaan nañ ci yow, ñu ngi lay ñaanal jàmm yow it, jërëjëf, merci beaucoup.
Ok, merci Cheikh Niang, merci, rafet na. Cheikh Ablaye, Ablaye Cissé, ñëwal.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Maaleykum salaam.
Ñoo leen di ziar bu baax a baax. Man damaa xaw a tardé ci live bi, maa ngi yegg si sànq bi ngay wax di allié yi. Léegi man li ma bëggoon a xam mooy sababu guerre bi, lan moo ko waral, lan moo waral Iran bëgg de guerre, man loolu laa bëgg a xam. Su loolu weesoo waaw.
Iran Iran Ok, rafet na lool question bi quoi. Question bi rafet na trop quoi, macha Allah. Mais li ngeen war a comprendre fii, sababu guerre bi, comme ni mu ko posé question, El Hadj Samb, tëjal sa micro wala ma wàccee la. El Hadj, tëjal sa micro, gars yi, tëjal sa micro yi waaye, s'il vous plaît. Sababu guerre bi, Iran bëggul guerre. États-Unis moo bëgg a attaquer Iran, moo bëgg a guerre ak Iran. Loolu moo am. Mais Iran bëggul guerre. Américains ñoo bëgg a attaquer Iran parce que dañoo ne, dañoo njort ko Iran état islamique la, du démocratie, du réewu démocratie. Pétrole bi nga xamante ne nekk na Iran, ñoom américains yi amuñ ci. El Hadj, xaaral ma wàccee la parce que yaa ngi yàq laay. Ok, El Hadj, El Hadj, El Hadj mi vert, El Hadj Samb, maa la wàccee parce que nangoo tëj sa micro, wàccee naa la. Léegi li ngeen war a comprendre fii, États-Unis en personne, ñoom comme que mënuñoo am ci pétrole Iran bi, ci gaz bi, ci lépp li nga xamante ne ressource Iran, te Iran réewu jullit la, ñu ne Iran warta am réewu jullit, ay jullit di fa diriger, comme lu mel ne Ayatollah Khamenei. Dafa war a am démocratie, maanaam jullit ñi dañoo war a toogee dale, bàyyi leen ñoom ñu dawal démocratie, diriger lii di Iran pour ñoom ñu mën cee dugal seen loxo, am ci intérêt. Lii moo sabab guerre bi. Beneen bi aussi, américains yi bugguñ Iran développé yenn xeetu armes yi, yeneen xeetu ngànnaay yi, parce que ñoom dañoo ne yenn nit ñi, yenn jullit ñi waruñoo am yenn ngànnaay yi. Boo nekkee jullit nga am yenn ngànnaay, mën nga leen toroxal, mën nga leen rey, te ñoom nee nañ réewu jullit dëggantaan warta am yenn xeetu ngànnaay. Lii bokk na ci sabab bi, parce que ñoom dañoo jàpp ne ñoom yéeféer yi, parce que guerru l'islam la ci biir, ñoom ñoo war jul ku naan ashhadu an laa ilaaha illallah, ashhadu anna muhammad rasulullah, waroo am yenn yi ci jullit, parce que ñoom considéré wuñ yenn jullit yi. Dañoo jàpp ne jullit daal égal loo xamante ne bëgguma koo wax quoi, loolu foog ngeen xam ko, amuñ ci considération envers eux. Léegi lii moo waral li nga xamante ne am na. Leneen aussi mooy domination, les intérêts ci côté économique, wàllu domination, parce que xam nañ ne Iran mu ngi développé, mu ngi liggéey ak Russie, mu ngi liggéey ak Chine, te ñoo bëggoon Iran di liggéey ak ñoom. Iran jël alal bi yépp di leen ko jox, pétrole bi, gaz bi. Lii aussi bokk na ci côté économique. Beneen bi ci côté technologie, ñu gis ne développement Iran ci wàllu technologie bi ak lu muy liggéey ak Chine ak Russie neexu leen. Beneen bi ci wàllu nucléaire, développement nucléaire, Iran mu ngi commencé développé comme missile yi ma leen tuddal sànq, ay Bavar, ay Khordad, ay Tlaska, yooyu Iran mu ngi koy développé.
Te amul benn réew jullit bu koy développé. Loolu aussi neexul Américains yi. Ñoom lu ñu soxla, lépp loo soxla rek nga ñëw ci ñoom. Boo naree demal sa bopp, ñu naan la doo dem. Lii nga war a comprendre. Léegi Diop, ñëwal. Diop le King, vas-y. Diop le King, dinaa ñëw, vas-y Diop.
Waaw, maa ngi ñëw. Commando, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu dolli ziar. Kii di wax mon amour, dinaa la woo léegi. Yow koy amour man ay waay, da nga bàyyi sa fen yi. Diop le King, vas-y.
Waaw, maa ngi lay ziar laa wax.
Waaw, doon dolli ziar.
Di rafetlu baax ci liggéey bi.
Waaw, maa ngi lay bëgg. Waaw, ñu ngi lay bëggee baax a baax. Aha.
Bu baax ci liggéey bi ngay def. Di wax li ngay def bon am di wax li ngay def am na solo.
Waaw, ñu ngi lay bëggee baax.
Maa ngi lay topp
Waaw, am na solo, waaw.
Di si jariñu. Man bon, je topp, je suis kii je géopolitique, dama koy topp. Tax ma ci jox xam-xam yoo xam ni am naa ko.
Waaw. Futur africain, dajal sa micro s'il vous plaît, futur africain. Aha.
Te maa ngi si rafetlu bu baax ci information yi.
Macha Allah.
Am naa ci lu bëri lu ma
Ja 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 ja.
Ñu ngi si nekk.
Oh, réseau bi, réseau bi, réseau bi. Ayam Likon Conique, ñëwal. Conique, ñëwal. Ayam Iconique, vas-y.
Salaamaaleykum, commando, ça va?
Maaleykum salaam. Ça va bien.
J'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax, yaa ngi am tawféex.
Waaw, ñu ngi ci jàmm baax a baax.
En fait, je suis étudiante, France laa nekk. J'aimerais te poser des questions concernant les tensions politiques entre la Russie et l'OTAN ak ban impact la mën a am si ñun les étrangers. Je viens d'arriver en France et puis maa ngi dégg ay rumeurs comme quoi OTAN jubóowul ak Russie. Voilà, donc je voulais poser des questions concernant guerre yooyu noonu, ban impact la mën a am si ñun, nous les étrangers, nous qui venons d'arriver surtout, parce que man ren lay soogay ñëw France.
Kon daal yow, su ma la comprendre daal, yow yaa ngi doog a lekk pizza France quoi. Yow nuy seegoo sax quoi. Maanaam yow Camon Town nga wàcc bees nga.
Waaw kay, c'est ça, c'est bien ça.
Wàcc bees nga, mais sa baat bi ne dafa mel ni ku yàgg France nga quoi. Yow da nga gaaw sax, yow kay nga ñëw France bi changer voix, changer ay di prononcer. Yow ñëw ko France di prononcer kon yow boo fa defee 2 at, 3 at, foo jëm? Ah, yow yaa ngi doog a wàcc bees. En fait, je voulais te poser, yow boo yàggee France kon dootoo wax di wolof. Ah, man booy jaaxal na doon yow fi jar ñu dem. Li ma la bëgg a expliquer ci loolu, entre parenthèse nag, dama lay tooñ rek. Li nga war a comprendre mooy loolu: bu nekkee OTAN dafa dem guerre ak lii di Russie, loolu pour l'instant amagul. OTAN guerre agul ak Russie. Dañoo ne ñoom fii ak 4 ans, 5 ans ñu ngi préparer guerre avec Russie. Waaw, OTAN loolu la ñuy wax. Te fii ak 4 ans, 5 ans, fekkee jàng nga ba dellu Sénégal, bu nekkee bëgg ngaa ñibbi Sénégal, fii ak 4 ans, 5 ans, fekkee jàng nga ba dellu Sénégal, wala nga am jëkkër Sénégal, wala nga am leneen. Mais OTAN moom pareegul pour guerre ak léegi nag. Li nekk en vague, li am, li gën a taxaw jamono ji mooy problème Iran ak États-Unis. Loolu moo nekk à la une, mooy entre Iran ak États-Unis. Léegi la question bi nga ma waroon poser mooy ban impact lay def bu nekkee États-Unis nekk ci biir OTAN, alors que France nekk ci biir OTAN, États-Unis dem guerre ak Iran? Est-ce que France dina ci bokk wala du ci bokk? Est-ce que Iran dina bombarder France wala du bombarder France? Lii mooy question bi nga ma waroon poser.
Ça aussi, ça m'inquiète beaucoup. Loolu tamit ça
Très bien. Léegi nag foofu lu ma lay dénk mooy bul jege base américain yu nekk ca France, bul jege ambassade Amérique ca France, bul jege. Boo amee faru américain tamit nga mën koo bàyyi, bàyyi ko.
Aussi.
Non, bàyyi ma yeggale la rek ñetti mbir yi ma lay wax. Bi États-Unis attaqué Iran, fu Amérique am base ci biir France, bu fa jege, bu fa jege ambassade Amérique ca biir France. Boo amee copain américain, fase ko, bàyyi ko, parce que mën nga lëkkaloo ak moom sax, ñu iranien yi war ko rey reyaale la. Kon jàppal ne bu États-Unis ak Iran di xeex dëggantaan, y a la force implication de la France, parce que États-Unis ci biir OTAN la bokk, les Américains dañoo bokk OTAN. Te à traité 4 ak 5 de l'OTAN mooy benn réew bu demee guerre, yeneen réew yi alliés yi dañu koy jàppale. Te OTAN am na plus de 30 pays nekk ci biir, à l'intérieur de l'OTAN, alors que France ci biir OTAN la nekk. Kon donc forcément États-Unis bu demee guerre frontale directement avec Iran, 99,99% France dina jàppale États-Unis. France nag bu naree jàppale États-Unis, mooy jàppale ne aussi Iran dina attaquer les intérêts américains, les intérêts français yi aussi dina ko attaquer, dina attaquer aussi intérêt américain ci biir France, dina du bàyyi aussi fu France am intérêt, Iran da koy wàccee. Loolu mooy li ma la nar a wax quoi. Bu nekkee amaat beneen question.
J'ai une autre question.
En fait, base américaine yi ngay wax, fan la nekk ci France? Ou bien est-ce que xam nga endroit yi nga xamante ni ci base américaine yi foofu la nekk ci France? Parce que man Toulouse laa nekk, je suis au sud de la France. Excusez-moi nag su fekkee voix bi dafa xaw a nakari.
Léegi yow da nga bëgg xam exactement fan la base américaine nekk ca biir France. Pour nga mën a daw, pour nga mën a rëcc. Balaa gars yi, wax leen ko base américain yi fan la nekk ci France, wax leen ko ambassade américain yi fan la nekk ci France ci commentaire yi.
Man maa ngi soogay ñëw France, nuyooguma sax di dégg ay guerre ou je ne sais quoi.
Non, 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 xaaral, xaaral, sa mbokk yi léegi ci commentaire yi, sa mbokk yi léegi ci commentaire yi dinañ la wax base américain yi fan la nekk ci France, ambassade américain yi fan la nekk ci France, ah.
Sama mbokk yi jàppale Ma ngeen wax ma.
C'est à Napoli.
Je vais être au courant, mise à jour leen ma.
Lyon. Mise à jour leen ko. Yow kii Common Town la, jàppale leen ko, mu ngi doog a àgg. Yow foo dëkk ci Sénégal?
Dakar, Kër Massar.
Ah, Dakar, Kër Massar.
Ouais.
Ok, merci, merci, merci Iomic. Non, Fra États-Unis am na fa base ci ay secteurs yu mel ni ay zone yu mel ni ay Lille, yu mel ni ay Lyon. Am na aussi ay détachement yoo xamante ne am nañ ko fa quoi, ay détachement même su nekkee amuñ fa ay base yi nga xamante ne c'est tellement sur les lieux, dañoo bëri ay détachement yi nga xamante ne am nañ ko à l'intérieur de la France, les Américains. Ok, merci, merci IA Comique Future Africaine, vas-y. Future Africaine.
Allo commando Baye, ça va? Ziar naa la, naka moom? Ah, maa ngi ci train bi, damay wàcc dans 2 minutes. Est-ce que mën nga bàyyi kee mu jàll, après ma ñëw?
Cappaacoli, ñëwal.
Dans 2 minutes ma wàcc quoi.
Waaw. Waaw, asalaamaaleykum ba commando Baye. Waaw, ñun de dañuy ziare rek, waaw, dañuy ziare rek. Vraiment kontaan nañ bu baax a baax a baax.
Ay bëgg
Waaw, loolu, waaw, macha Allah. Yal na Yàlla guddal sa fan quoi, vraiment.
Amiin, amiin.
Liñ teewoon lépp ñu xam ko, xam na xamee nañ ko ci yow quoi. Vraiment loolu la woon quoi, loolu la woon ñu si doon sànni quoi. Vraiment lépp leer na ko. Merci beaucoup.
Ku ci topp ñëwal, ku ci topp ñëwal. Cappaacoli jàll na ca Kalamour Chamour, xaw ma Kalamour, vas-y. Ok, Hamidou Sow, vas-y.
Commando Baye, agsi naa, donc su fekkee ne mën naa wax.
Aja kon waxal ak Futur Africain, waxal.
Ok, avant tout maa ngi lay ziare, di la remercier ci liggéey bu rafet bi ngay def tout le temps, di réveiller la conscience, di la jaajëfal lu baax. Dañ lay suivre tout le temps, yaa ngi def sa live, dañ lay suivre. Merci encore une fois. Benn kii rek laa bëgg a souligner par rapport, xaw ma ndaw si moo posé la question, xaw ma waa ji fi ne woon moo posé la question concernant ba nga répondre que ne américain dañu bëgg ñoo jullit ñi développé. C'est juste pour souligner que américain yi, jullit mooy chrétien, ñëpp lañ yemale. Américain benn problème lañ am, mooy maanaam bëgguñu kenn dépassé leen. En fait dañoo am benn iñaante, soxor. Il se permet que ñoom kese ñoo war a dominer monde bi quoi. Moo leen di pousser képp ku ñu gis nga commencé leen dab ci technologie wala ci économique, dañuy créer tout, def tout pour jéem la déstabiliser. Buñ ko mënul def, dañ lay déclarer la guerre. Loolu lañ ko fi def depuis des années en fait. Donc en tout cas loolu laa bëgg a souligner et encore une fois di la remercier bu baax a baax. Bu ñu amoon commande, bu ñu amee commando Baye yu mel ni deux ou trois ou quatre ci Sénégal, vraiment le monde sera mieux quoi. Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax encore une fois, ñoo ngi lay suivre fi nga ko téye foofu la. Jaajëf commando Baye.
Ok, merci, merci. Ki nga xamante ne aussi moo fi nekkoon sànq, xam nga sànq nii y avait une question boo xamante ne aussi elle a posé ça. Xam nga, après la Seconde Guerre mondiale, pour ma expliquer la un peu ci li nga xamante ne aussi war nga ko xam, États-Unis amoon na base militaire en France, mais après la Seconde Guerre mondiale dañoo retirer seen base militaire yi fi nga xamante ne mooy ca France. Mais nag am nañ ay détachement, muy élément de OTAN, des exercices militaires, des coordonnées, des représentants yi nga xamante ne ñoo fa nekkal li nga xamante ne lii États-Unis. Am nañ fa aussi seen arme, des armes de guerre. Loolu yëpp États-Unis am na ko fi nga xamante ne mooy ca France. Pour nga comprendre li nga xamante ne moom lañ lay wax, Américains yi sont vraiment présents en France. Mais bu nekkee nag da nga jël lu mel ni Belgique, lu mel ni Italie, lu mel ni Allemagne, Autriche, foofu États-Unis dafa am ay bases militaires.
Yoo xamante ne dañ fa toog, ay Belgique, ay Autriche, ay Allemagne, ay Italie, Américains dañ faa yor seen base militaire. Mais détachement yi nga xamante ne am nañ ko ca France aussi, on peut considérer ça comme des bases militaires, parce que mën naa ne boo jëlee lu mel ni Lyon, lu mel ni Lille, lu mel ni seen secteur ambassade bi, tous ces secteurs, États-Unis am na fa ay forces de frappe, ay puissance de feu, am na yaa même ces navires de guerre yoo xamante ne ñu ngi présent ci côte français yi. Kon loolu aussi, même su nekkee amuñ fa ay bases militaires, il faut être vraiment ngeen xaw ko kii quoi, ngeen xaw a sori par rapport à ces zones. Mais ndax dina am wala du am, mais dès que États-Unis entre en conflit avec l'Iran, tout est possible. Hamidou Sow, vas-y.
Ok, commando Baye, man ku génne léegi rek, kooku la lay appuyer quoi, mooy futur africain. Américains yi dañoo soxor soxor boo xamante ni dafa jéggi dayoo quoi. Ñoom bëgguñu kuy dem par exemple. Loolu mooy problème américain. Ñoom du ay affaire jullit wala affaire nit ku ñuul wala affaire yooyu. Ñoom kuy dox comme ni ñoom, kooku la ñu bañ a gis ci àdduna bi. Faaliwuñu kenn. Yaa ngi koy gis chaque jour lu muy wax Macron. Macron du russe rek, mais Donald Trump lu mu waxul Macron depuis ba mu ñëwee ba léegi. Loolu moo tax ñoom faaliwuñu ay kii ñuul la wala kii musulman la. Ñoom seen intérêt bopp ñëpp ci kaw nit ñi ñëpp ñu nekk supérieur ci àdduna bi.
Lot of people.
Loolu mooy seen problème.
I'm like every sort, lot of people.
Mais ay problème musulman Surtout nag musulman, oui, vraiment, mais ñoom.
Procureur ñi ngi doo tëj sa micro. Procureur ñi ngi, procureur ñi ngi, wàcceel sa kii fii. Ay procureur, ay juge, ay magistrat, dama lay wàccee de. Waaye ay nekk procureur ñi ngi tax nga dugg ci live, doo tëj sa micro. Booy bi waxal, booy bi tijji sa micro.
Salaamaaleykum, Commando Baye.
Waaw.
Ma yaakaar naa di la suivre bu baax a baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay béggee bu baax.
Waaw, xanaa man la moo nekk moom suma xalaat diggante États-Unis ak Iran.
Léegi diggante lan?
États-Unis ak fii nii Iran.
Waaw.
Man suma xalaat.
Waaw, acca, waxal sa xalaat 2 minutes. Xam naa léegi live bi off nag, live bi léegi jeex. Waaw, léegi live bi jeex.
Waaw, xam naa loolu time bi États-Unis, man moo ko gisee nii comme mi ne play daal politique la nekk di play time bi, mi ni nekk di wax ay mbiri Greenland, Greenland. Waa mi ne try comme ni muy bette Iran daal du pour bu bombardé ko daal.
Yow nag, yow gis nga, yow ñu fi jaar ñëpp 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 ñëpp, ah. Sa xalaat bi mooy oji xalaat, mooy original xalaat bi gën a taxaw. Yow booy Gambia, yow kuy xalaat nga quoi, yow Gambian people, macha Allah.
Waa man
Gambien bu muus na, yow moom Gambien bu muus nga.
Man doo gisee ma wàllu noonu. États-Unis comme lii mooy seen jikko daal, comme ñoom dañ nekk di war si lii ak si lii si lii, su paree gars yi noo fële si feneen daal. Da nga ca ba diggante Russie ak fii nii Ukraine sax nii la mel. Ñoom jaay dee wax li ba pare, su paree gars yi dem dafi leneen daal.
Maanaam dañoo bëgg a bett Iran quoi.
Waaw, man suma xalaat si loolu la nekk nag, bett ko.
Non, loolu la sax. Ñoom moom ala kulli ali dinañ bombarder Iran quoi, mais problème bi mooy amaguñ buntu quoi. Mais ñoom moom dinañ attaquer, même lu ñu am jël. Ñoom moom dinañ attaquer moom. Problème bi kay mooy est-ce que dinañ réussir wala dañu réussir.
Waaw, time bi nag Israël nag kii moo ko teree nelaw nag, Iran moo ko teree nelaw moom daal. Fii nii Israël time bi gars yi bëgguñ dara lu dul guerre rek la gars yi bëgg a time bi nii pour nu ñu gars yi di daanele Iran rek. Ñoom rek, ñoom loolu rek la gars yi bëgg a.
Non, dëgg la.
Waaw, te États-Unis dafa nekk dëkk boo xam ne tamit bugut lifin daal, ay wujjee daal daf ko bugut daal. Loo moo tax moom diggante moom ak Chine ak Russie yëpp, loo moo nekk problème bi. Ay wujjee daal moom bugut ko. Moom dafa bugg daal moom saa yu nekk rek moom bu nekk si kaw daal, mu nekkoon number one daal. Waaw, man lu ma nekk di lifin daal moo nekk Iran daal na bàyyi xelam daal boo xam ne comme États-Unis à tout le moment daal mën na koo bombarder daal.
Macha Allah.
Waaw, loolu moo nekk moom suma xelaat lu ma wax. Jërëjëf nag.
Merci. Léegi kii ñëwal, procureur, tijji sa micro, procureur Ñing.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaw, ñu ngi lay ziare.
Commando, ñoo ngi leen di ziar, di ziar ñëpp sax.
Waaw, ñu ngi lay bégg bu baax.
Ñun ñoo ngi fii New York.
Procureur nga yow wala?
Non, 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 procureur TikTok bi rek.
Ah, yow nga def li dafa garaaw de. Yow ku gis li procureur sénégalais bu ñu gis lii dañ lay mere de.
Ah non, garaaw, amul problème, man ak ñoom ñoo far.
Ah, xanaa gars yi dañ lay jàpp de, dañ laa ne lu tax nga utiliser seen tur yi. Gars yi ñoo compliqué fii. Sénégal bu ñu waxee procureur.
Gars yi mun ñu maa jàpp parce que man nekk ma Sénégal, procureur du baat boo xam ne sénégalais yi ñoo ko moom.
Ah, mais fii Sénégal ñoom dañuy bëgg affaire procureur, ñoom ñoo ko moomal seen bopp de.
Non, moomuñu ko, moomuñu ko. Ñoom bu doon ñoom seen baatu olof laa jël di ko utiliser, ñu ne waaw, mais procureur sénégalais yi moomuñu ko.
Waaw, ok, waa continuer. Procureur, yow procureur américain yi nga quoi.
Waaw, peut-être, mais man tey New York dama fay gis loo xam ne daf maa jaaxal trop sax parce que.
Voilà, léegi nag may ma tuuti, may ma tuuti, may ma tuuti balaa ngay wax. Ngeen damaa bëgg xam nga démb am na lu ma waxoon. Gars yi comprendre te New York laa ko waxee woon ak fii. Léegi nag moom am na lu mu wax, mu ne New York am na lu mu fa gis da koo jaaxal te mosu koo gis. Ngeen déglu ko nag mu wax lan la gis New York. Ngeen bàyyi xel ci li muy wax. Ku ko mën a enregistré na nga enregistré, ku mën a gis na nga gis, parce que am na lu xew te démb laa leen ko waxoon te Sénégal laa nekk. Tey waa ji wax ni mu ne am na lu mu gis New York lu ko jaaxal trop. Léegi lan la gis New York lu ko jaaxal te loolu démb laa ko waxoon, bàyyi leen mu wax.
Ok, man damay liggéey fii comme genre chauffeur bancaire la. Damay wër si supermarket yeeg ak super ak bitig yu mag yi daal, fi ñuy bitig yu ñuy jaay lekk yi. Mais lu mat dizaine de places yoo xam ne soo fa duggee, li ma fa fekk si ay nit ñuy jënd li nekk si magasin yi, daf maa dépassé man, parce que xëy na man maa amul information lu tax nit ñi di dugg si marché yi di jënd li nekk si bitig yi, bàyyiwuñu fi dara.
Mais léegi tegal foofu sa baaram, tegal foofu sa baaram, procureur. Gars yi nekkoon démb ci live bi may live, lii waxoon naa ko démb wala waxuma ko démb? Bi may wax ne démb supermarché yi New York, maa ngi ko waxee depuis Dakar, gars yaa ngi jënd. Sénégalais bu nekk ku mën a dem jënd li ngay jënd, ravitaillement bu doy jëndal. Démb ñi nekkoon ci live bi, commando waxoon na ko wala waxu ko? Fii laa toogoon di leen ko wax, ñi naan di weddi. Xam nga man fii laa toog di jot information yi. Yee, gars yaa ngi confirmé.
Commando, man sama tenue bi ma sol moo tax mënumaa taal sama caméra bi, soit peut-être sama waa entreprise mën nañ maa gis, wala soit di ma di wax lu tax mu sol tenue bi pay tas di ko taxaw ci kaw.
Non, d'accord, jaru ngay, non frère, jarul ngay wane sa caméra. Ñun lu xew États-Unis en minute lañ koy am Sénégal en minute, lu xew Iran en li xew Russie en minute la ñuy jox xibaar yi en minute. Man lépp li ma leen wax ci lu xew ca New York, jàpp leen téere. Wax naa leen fii, ku am xaalis ay banque, fexeel nga retirer sa xaalis ci banque bi. Boo ko mënta def sa kër, nga yónnee ko Sénégal. Lii laa leen waxoon démb. Waxoon naa leen ngeen sori, ngeen sori encore fi Américains yi am ay base. Waxoon naa leen ngeen sori foofu. Waxoon naa leen yenn heure yi ngeen xam nan lay demee, ngeen bàyyi xel ci information yi circulé. Waxoon naa leen ku mën a jënd ay lekk yu bëri, bàyyi ko sa biir kër, def ko. Te kii nii di wax loolu, foofu la nekk di liggéey, tëni la sol. Procureur ñi ngi mii foofu la nekk. Waxu ko parce que day waxul dëgg, mais da koo wax parce que di koo dund, parce que du koo gis. Mu ne supermarché yi gaa yaa ngi jënd. Continuer, continuer.
Ku dugg sama TikTok, peut-être di nga gis ne tenue bi ma sol, tenue bi ñuy liggéey si banque rek ñoo koy sol fii si New York. Mais man damaa sa peut-être sama baat àggul foofu, mais pour nga informer Sénégalais yi ne amul store boo xam ne yaa ngi fay dugg te fekkoo fa rang boo xam ne dalay dépassé. Let's go.
Non, gaa yi naan neige bi, neige bi du neige. Bàyyi leen affaire du neige. Neige bi prétexte la. Maanaam daa am ñoo xamante ne dañoo ne neige mooy am neige nangam. Canada dafa bëri neige, moo dàq neige ci àdduna bi. Teewul neige, gars yi neige mënu leen teree génn ñoom. Neige.
Non, xam nga tey dafa am yoo xam ne prétexte la, parce que Amérique bu ñu demee bay ragal ay neige, wala Canada dem di ragal ay neige, maanaam doomu jën ndox reyu ko. Xaw ma ba xam ne yaa ngi comprendre may wax. Xaw ma, man damaa yaakaar dafa am leneen loo xam ne da see laxasu, loo xam ne gars yi waxuñu lépp lu nekk si biir daal. Waaw, moo tax man fi mu nekk moom, Sénégalais yi ñoo ngi leen di soññaat bu baax, di soññ sama bopp. Képp koo xam ne mën ngaa génn pour wut say ravitaillement yu doy, nga génn nga wut ko, te xam ne moom Yàlla nañu Yàlla dimbale, mais mën naa bañ a sedd, mën naa sedd tamit.
Non, parce que message bi nga xamante ne Iran génne na ko tey, mon frère, xam nga lan la Iran wax tey? Xaaral, dama leen di woon benn image. Attends, image yi ñaari image la. Maa leen moo leen image bi rek. Tey sa waay dafa dajale gars yi, wax benn message. Gis ngeen image bi?
Hello.
Mooy circulé, mooy circulé ci réseau. Gis ngeen image bi nii? Image bi nii, ayatollah ak soldat yi, gardien du temple. Gis ngeen image bi? Waaye l'image Image bii nii ñetti image la, bii mooy gën a circuler tey ci réseau yi. Image bi, xam ngeen lan moo xew? Ci bunkeram souterrain la ko gaa yi fekk si. Bunkeram bu nekk terrain souterrain la ko gaa yi fekk si. Les gardiens de la révolution, xam nga lan leen lay wax? Soldats yi, généraux yi, colonels yi, commandants yi la dajaleel. Ayatollah Khamenei Iran tey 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 la image bi génn. Xam ngeen lan la leen wax? Da leen wax ndax pare ngeen pour joxe seen bakkan ngir Iran, ngir àdduna bi sauvé? Gars yi ne pare nañ. Mu ne leen ndax pare ngeen pour jihad? Gars yi ne pare nañ. Mu ne ndax pare ngeen bu benn Iranien des ci kaw suuf, ñu nag Américain yi? Lii moo mel nekk tey message, mooy dernier tàggatoo bu mu leen di jox. Mu xamal leen, mu ne même bu ñu ma reyee, même bu ma Américain yi reyee, bu leen bàyyi. Kon ngeen xam ne yaram daw na, yaram daw na quoi. Lii laa la bëgg a wax dernière vidéo. Ayatollah, le guide suprême iranien, dafa ne même moom bu ñu ko reyee, bu benn Iranien bàyyi, jihaad leen envers les Américains, joxe leen seen bakkan. Kon ngeen xam ne que ku taxaw defe ne lii dernière déclaration bi mooy guerre totale lay doon, guerre totale lay doon. Guerre totale mooy lan? Mooy du ñu bàyyi kenn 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 koo xamante ne allié la États-Unis ci Moyen-Orient, Iran du la bàyyi. Science al Iran attaqué état Arabie Saoudite.
Mais kon ñun nan Nan lañu war a def kon ñun ñu nekk fii, nan la ñu war a def?
Xalaatal Iran attaqué. Kon donc c'est gars yi dañu comprendre. Mais yéen a ngi xalaat Iran toog di bombarder Qatar ak Abu Dhabi ak Arabie Saoudite, nan lay mel Sénégal? Yéen a ngi xalaat Iran toog, merci Sonko pour les cadeaux. Est-ce que yéen a ngi imaginer Iran toog di wàccee Qatar, Arabie Saoudite, Iran di ko wàccee ay missile, nan lay Sénégal di mel? Ñaata Sénégalais ñoo fa nekk? Yéen a ngi xalaat Iran toog di wàccee les alliés, di wàccee ay Syrie, di wàccee Jordanie, di wàccee Irak, nan lay adduna bi di mel? Iran di wàccee yooyu. Yéen a ngi xalaat Iran tëj détroit d'Ormuz, le détroit d'Ormuz, Iran tëj ko, shut down ko, pétrole bi yéeg, gaz yéeg, essence yéeg. Parce que dès que ñu tëj te Iran pare na pour ñaari sous-marins yi, wax naa leen ko, Fatah ak Khadir nekk nañ en position d'alerte. Ces deux sous-marins pare nañ pour tëj li nga xamante ne mooy détroit d'Ormuz, mooy seen ñaari sous-marins yi. Benn bi mu ngi tudd Fatah, benn bi mu ngi tudd Khadir. Ñu ngi en déplacement ci Pacifique bi pour détroit d'Ormuz, te Iran da koy tëj. Bu guerre bi tàmbalee, Iran day tëj détroit d'Ormuz. Yéen ñëpp xam ngeen lan mooy ligne ak lan mooy njëriñu détroit d'Ormuz. Loolu bu ko Iran tëjee, mooy jàpp leen ne que pétrole bi day yéeg, gaz bi yéeg, lépp ay yéeg, parce que dara du doxati. Est-ce que yéen a ngi imaginer pays africains yi après nan la ñuy mel? Sénégal ba waxuma Sénégal moom, xam naa moom da nga gis sax ay patriotes yu bëgg Sonko ak Diomaye dañuy taxaw fi naan Sonko ak Diomaye wàcce leen, parce que sénégalais loolu rek coono lay bañ. Da nga gis ay nit ñoo xamante ne yu mel ni di xaar bii di bëggee Sonko ak Diomaye, bés bu dëkk bi méttee nga xam ne ay révolutionnaire di xaar.
Oui, commando.
Vas-y.
Commando.
Bés bu dëkk bi méttee, bés bu dëkk bi méttee ci ngay xam ne patriotes yu bëri duñu ay révolutionnaire. Ça c'est que dëkk bi métti, dundu gi cher, affaire bi métti, waa Sonko la ak Diomaye ñoo ñu ko teg, ñii kañ nañu wàcce rek. Fekkee Yàlla maanaam sénégalais mënut a gérer révolution. Sénégalais lu mu xam ceeb, lekk mu suur, naan, fecc. Booy yenn booy nekk ci réseaux sociaux yi di kat si ñàpp sa di saaga ndey, yeneen gars yi nekk fële di bëre, ñi nekk ci làmb ji, ñii di tàllal loxo ñu leen di may xaalis, ñii di sàmbay mbayaan, dëkk bi di dox. Loolu mooy suñu jikko te xam ne loolu lañu xam. Am na ñoo xamante ne moom ay xiif ak xeex ak nangam ne guerre, non, lijjantiwuñ loolu. Yee, kenn du leen fat. Je vous le dis, on est loin d'être des révolutionnaires. Fii bu fi Sonko waxoon takk leen seen biir ñu xeex révolution la nangam ni gars yi ñooy gën a bàyyi ñi ànd ak Sonko, ñooy njëkk a bàyyi Sonko, ñooy njëkk a taxaw ne Sonko lii moom ñun mënuñ ko. Leer laa lay wax, ñun mënuñ ko xeex moom, ñun mënuñu lii, parce que duñu ay révolutionnaire. Sénégalais lu mu xam teew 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 mi teew, lekk, tàllal loxo, ñaan may ma ba ma mooy dëggaa soxor lig lu yomb. Ñun loolu la ñu xam, lijjanti taf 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 yëngal, lijjanti njuuj njaaj, tàppale trian. Ah, diw moom ma yónni, doomu diw seulement dossier, jàppale ma, liggéeyal ma, jëlal ma booy bi. Loolu la ñu xam. Jàppale yow ma da ngaa soxor, may ma mayoo ma da ngaa soxor, teg diil, loolu lañ nekk. Mais quant à liggéey teg ko ci dëgg, ci jub, jubal, jubanti, xamuñ ko. On est loin de là, xamuñ ko. Teg diil dóor président bi bu ñëwee day joxe, boo joxewul baaxoo. Premier ministre da nga war a joxe, da nga ñëw war a graissé, da nga war a may xaalis, mayoo xaalis baaxoo. Waaw, da nga war a yóbbu ay malet ci sëriñ bi jaale jox ko xaalis, baaxoo. Da nga war a woo gars yi di leen siyaare ay millions, ay milliards, baaxoo. Sénégal loolu bëgg lu yomb, c'est la vérité. Mais quant à xeex Révolutionnaire nga fight li nga soxla, nga xeexal ko sa bopp, nga am ko, nga nekk yow maa sers, nga xeexal sa bopp ba téye mbir mi. Non, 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 tàllal loxo, ñaan, sa mbay mbayaan woyaan, lijjantil ma, jàppale ma, may ma. Loolu suñu jikko la. May ma, dimbali ma, dimbaleel sama doom, lijjanti ma, amul diplôme, jàppale ko, jàppale ma, seeni yaay, sa bàjjan, lijjanti ko, nangam. Defoo ko baaxoo, def nga ko yaa baax. May ma xaalis, mayoo ma, nga nekk ministre, DG, mayel, joxel alal, joxe woo ko baaxoo. Suñu jikko la, c'est la vérité. Ah, jëlal ma ko ci am place mu liggéey, jëloo ko baaxoo, jàppale ko baaxoo. Lii mooy suñu jikko. On est loin de là. Lii mooy suñu jikko. Kan moo ko yónni? Sëriñ bi. Taalibe la. Sëriñ bi yónni ko ministre, ministre bi dina ko jël parce que lan? Sëriñ bi moo ko boole ministre bi. Ministre bi ne allo, sëriñ bi woote, ah man la sëriñ bi nangam, ah kii de sama taalibe la, jëlal ma ko ci entreprise bi. Ah waaw, sëriñ bi, waaw, dinaa ko jël. Bu ñu jël ko, fekkee taalibe bi xamul dara. Taalibe bi nekk fi def ay détournement, yóbbul sëriñ bi. Sëriñ bi noppi pàcco, ñu indil ko ay dossier, liberté provisoire, ñu bàyyi ko. Ah, taalibe da ngay gis ku ñu jàpp sax, sëriñ bi mooy woote naan libéré leen ko, sama taalibe. Kenn du wax. Bu commando baay waxee, ñu naan ko noppil, amoo yar, taalibe sëriñ diw, yow waroo noppi, noppi. Jikkoy sénégalais, c'est ça, on est là, loolu lañu gëm. Kon donc lii laa la bëggoon indil tey, ngeen xam ko ci live bi. Di leen jaajëfal yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. A salminaama commando Baye, a jaaraama anne, Yàlla waɗanoon jàmm. Yéen ñi nga xamante ne aussi bëgg ngeen bokk ci publicité yi, mën ngeen maa contacter ci numéro yi. Numéro yi, képp koo xamante ne bëgg na publicité ci samay vidéo yi may def, mën nga maa contacter ci 77, jël leen numéro bi, 020 26 94. Ku bëgg a ko publicité, 77 ngay contacter commando Baye, 020 26 94 wala 76 726 15 20. Ñaari numéro yooyu, 77 020 26 94. Waaw, ni Mohamed, merci. Waaw, 020 26, bind leen numéro bi, complexe Kër Baye Lamine alimentation, merci. Bindal leen ma numéro yi ci commentaire yi. Ñi bëgg publicité, ñi bëgg ma jël leen publicité, ñi bëgg ma defal leen publicité, yor seen entreprise wala commerce wala business wala li ngay jaay, ma yéegale ci sa live nga def publicité wala contrat, lépp loo soxla rek, ñëwal ci commando Baye, ma defal la publicité. Ma dugal la vidéo bi sama compte TikTok, dugal ko sama page Facebook, def ko sama chaîne YouTube. Contrat 2 mois kese la, 2 mois. Damaa maye contrat, lu yomb yomb laa koy defee. Ku ma contacter WhatsApp, contacter ma, publicité bi dama ko mayee, defal leen lu yomb, lu xéewale, ah janvier, février, mu yomb ci yéen. Maa ngi jaajëfal ñëpp, di leen dégg bu baax a baax. Tey waxoon naa leen dinaa teel a live pour waxtaan ak yéen. Il est 22 heures, damay arrêté live bi. Di leen jaajëfal yéen ñëpp, yéen ñi teewoon ci live bi yëpp.
Waaw, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, waaw.
Commando de Baye, maa ngi lay nuyu di la ziar, macha Allah.
Maa ngi lay bëggee bu baax a baax.
Man moom dama lay faral di déglu tout le temps, parce que heure booy live rek maa ngi gis sa live, parce que li ngay wax lu am solo la, lu am njariñ la. Mi ngi noonu, lu am solo ngay wax, te man moom dama bëgg information, moo tax ku may gis muy joxe information yu wóor te wéer, ah man moom dama lay déglu. Man loolu rek a tax man ma estimé la, loolu rek a tax ma lay déglu, wax dëgg Yàlla. Macha Allah, wax ji am na solo, information yi jaar na yoon. Mi ngi noonu, ñu ngi lay kontaane bu baree bari, macha Allah.
Nit ku baax nga.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu. Yow moom macha Allah, yal na la Yàlla lafal cat rek te gën la dëgëral.
Jërëjëf.
Mi ngi noonu, gën a leeral affaire yëpp. Mi ngi noonu, parce que ñun moom information bitim réew moom lu ñu ñor la, lu ñu intéressé la. Merci beaucoup.
Jërëjëf. Ok, Rasoul, ñëwal. Rasoul, vas-y. Rasoul, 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 come on. Yeah, come on, man.
Ñoo ngi lay ziar. What's going on, bro? How you doing?
Yeah, my nigga, how are you? You're fine.
I'm doing good over here,
Yeah, yes, you speak very nice English, man. Yeah, right, big teacher.
We trying over here, nigga.
Yeah, so you are a big teacher. You make knowledge for you. So you give me some knowledge.
Mais nag xoola, dama la appreciate.
Yeah, you many knowledge.
Xoola, dama la appreciate, bro. Because like
Yeah, maa la gën a apprécier, my man.
C'est
Waaw.
Bu déggee sànq booy bi Gambien bi mi ngi la koy wax naan la affaire Greenland bi boobu tax leen jóg, da ngay signaler gauche, jàdd droite, comme ngay bokk nga cokkaas gauche, sa adversaire di xaar gauche, nga dóor droite. Mais buñ jógee pour attaquer, buñ attaquer, àdduna bi yëpp dinañ xam ne attaqué nañ te surprise lay doon.
Ah, kon si je comprends.
Iran tolluñu si catuwee.
Ok, comprendre naa, parce que yow boo waxee en tant que soldat nga nekk ci armée américaine, yow moom comprendre nga, xam nga ci affaire yi, te am na loo xamante ne mënoo ma koo wax. Mais beneen leneen li ma la bëgg laaj, est-ce que réellement yéen am ngeen information ci puissance Iran? Est-ce que gars yi ñu ngi toog di waxtaanee Iran naan gars yi am nañ doole?
Information yi ñu bëgg a xam yëpp dañ koy xam, jaaree ko turu Israël, because ñoom ñooy spy yi gën a mag si àdduna bi. Niñ mënee spy am ko si spy di ko yabal fu nekk, muy dem fu nekk di jox information, Amérique sax amuñu ko. So ñoom amal nañ ñu benn njariñ, liñ bëgg a xam lépp xam nañ ko. Mais bis buñ leen doon attaqué, bis buñ leen doon attaqué, buñ nee leen tey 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 lañ leen di attaqué, duñ leen attaqué tey. Man maa la wax loolu, dinaa jël
Waaw, parce que xam nga loolu boo ko waxee, xam nga loolu boo ko waxee, lu tax ma gëm ko, Amérique musul naan tey lay attaqué nit. En général attaqué nit, même Israël, ñoom ak Israël ñoo bokk jeu. À chaque fois bu ñu naree attaqué, des fois dañuy def décalage, dañuy def bien vrai que ne yow nag soldat américain nga, américain yi ngay gën a faral ñi iranien yi xam nañ instant yi dafa nañ la brèche win ñi laa def brèche lu koy gaal.
Non, man jullit yi, xoolal, jullit yi laa àndal. Su doon sama sago, man moomal suma bopp, barke Seydina Mohamed, jullit yi kenn du leen laal.
Non, mais yéen soldats sénégalais yi nekk dugg ci arme américaine, so ñu defal leen brèche wesh, yéen ñu si gën a bëri ci yéen des fois quel knowledge, quel culture bi ngeen di culture American people bi ñu ci gën a bëri ci yéen moom ngeen di développé. Te loolu aussi dama la koy nangu la, parce que xam nga tax ma leen di nangu loolu? Parfois nit ki aussi boo nekkee ci benn country, so what, ngay liggéey ci country bi nga ci liggéey, des fois bul wone carrément ne àndoo ak moom. Kon donc loolu ngay wax aussi dama la ko nangul à 100%, mais parce que li ngay wax aussi dëgg la. Mais leneen aussi li ma la bëgg a laaj, ndax yéen jàpp ngeen ne bu ngeen attaqué Amérique nii, genre consort, après mbir mi dina jeex nii? Yéen soldats yi fi nekk, ndax jàpp ngeen ne yéen a mën Amérique comme ñoom lu ñuy wax nii? Ndax yéen jàpp ngeen ne ci Gëmloo leen
Ñoo man Iran. Ñoo man Iran, ñoo man Russia, ñoo man China, ñoo man North Korea. Adduna bi ñoo fi man, loolu la Yàlla dogal. Day metti, xoolal coow lee fi nekk, dina metti nag, parce que sa doom sax boo koy dóor dina metti ak technologie fu mu nekk. Mais ñoom lu ñu bax, ñun mën nañ koo ñeer. Iran mën nañ ko far si adduna bi, mën nañ ko far, niñ ko waxee listam, mën nañ ko far. Na développé nucléaire, na ko China jàppale, na ko Russia jàppale. Lan moo tax China bi ñu jàppee Maduro amal na leen intérêt, bi ñu jàppee Maduro amal na Russia intérêt? Bi fi Poutine ñëwee, waxtaan na seeg kii, waxtaan na seeg Donald Trump affaire Maduro bi. China xam na, Russia xam na, Macron xam nañ, Iran understand nañ, Israel understand nañ. Lan moo tax ñoom kenn rek?
Xam nga tax Rasul, xam nga tax Rasul ma bëgg la, xam nga tax Rasul ma bëgg la, ah, barke Baye Niass, dama laa bëgg parce que esprit bi nga yor. Man nekkoon naa soldat ci armée sénégalaise, you know me, def naa plus de 2, 3 ans voire 4 ans armée, liggéey gendarmerie. Actuellement ci santé laay liggéey, santé laay liggéey. Mais mémoire, mindset bi ma am nekk ci armée sénégalais, man jàpp naa ne armée sénégalais ñoo mën Amérique. Man jàpp naa loolu, armée sénégalais ñoo mën France, armée sénégalais ñoo mën Chine, parce que loolu lu dëgg la, lu am la. Kon yow aussi nangul naa la fi ngay waxee quoi, parce que yow armée américain nga nekk.
Doomu American people nga. Instant yi yow citizen nga yor, nationalité américaine nga yor, d'accord naa, même su nekkee yaa ngi lakk wolofu Saalum, wolof, parce que bu la neexoon sax nga lakk wolof boo xamante ne ay wolofu pizza wolof, mais yow j'aime bien parce que wolofu mbaxalu Saalum ngay lakk, ceebu jën, penda mbay ca njoor.
Ba pare feer, ba pare xoolal, nekk jullit dëggu ci, nekk murit dëggu ci.
Macha Allah, nekk murit, nekk taalibe Sëñ Touba. Booy julli soldat, booy julli yow sa copain soldat américain, lan lañ lay wax boo toogee ñoom di julli, nga nekk militaire ci seen biir di julli, lan lañ lay wax?
They are none of their business, du seen business, seen yoon nekku ci, amul leen. Dañ la respecté li nga gëm, respecté la li ngay def.
Mais des fois bu ñuy saaga jullit yi, ñaan ay terroriste lañ, ay nangam lañ, est-ce que ça te fait mal, le fait que des fois luy am Gaza, Palestine, yow nga nekk ci biir armée bi, nga gis ni ñuy rey waa Palestine, waa Gaza, sa mbokku soldats yi di dem di leen rey, yow nga nekk ci soldat armée américain, est-ce que ça te fait mal? Wala parfois da ngay toog ci biir naa leen li ngeen def du yoon, wala da ngay noppi rek cool?
Suñ ma yóbboon sax pour ma rey, damay rey, because même islam dañ doon xeex suñ biir, man maa ko opté.
Ah ok, kon yow daal, si je comprends bien, Rasoul, yow bu la Trump waxoon reyal commando ba, da nga koy rey. Gis nga Rasoul, yow nag booy, yow booy vrai criminel nga, Rasoul.
Non, Trump du ma ko wax.
Non Rasoul, non Rasoul.
Order bi dafa am fu muy jugee.
Rasoul yow.
Dafa am order bi Trump du ma ko jox man, parce que si militaires yi gën a ndaw laa bokk, ñi gën a xeebu si laa bokk, mais dafa am fu muy jugee, man maa ko opté, dem si chef bi, dem si manager bi, benn jox ñu mission ni ñu dem leen Kaolack, def leen lii commando ba.
Non, Kaolack moom doo fi ñëw. Déglu ma, Kaolack moom bu ñu naree rey bul ñëw Kaolack. Kaolack laa dëkk. Rasoul, te yemal fi nga yem. Boo ñëwee kay di dëkk, demal, bul ñëw Kaolack di jéem a reyaat, parce que yow moom di nga esprit américain nga yor. Yow tey leer na ma leer Yàlla, ay esprit sénégalais nekkatoo ci. Taalibe Serigne Touba nga de, mais yow Trump bu la joxee ordre, ordre Trump yi ngay jël.
Ban ordre? Sama liggéey laa gën a respecté que lépp. Bu ñu wàcce woon Touba sax def ñu liggéey, dama koy def, maa ko opté.
Ah, bu ñu la wàccee woon Touba ne la defal sa liggéey, nga def sa liggéey.
Biir kër sax buñ ñu fa wàcce woon def loo ma liggéey, dama koy def.
La ilaha illallah, soldat américain la de, ci armée Amérique la nekk. Mais léegi yow jàpp nga ne yéen américain yéen a mën a ci mën ci àdduna bi?
Ñoo fi mën, ñun ñoo teewal Yàlla si kaw suuf. Yàlla moo ñu jox doole boobu, ku mu neex ak ku mu naqari. Li moo xam nag, waxuma li ñuy def lépp lu baax la, waxuma li ñuy def lépp lu jub la, waaye ñoo fi mën, doole boobu la ñu Yàlla jox.
Pourtant li mu wax li nii, doctrine américaine loolu lañ gëm. Ah, xam nga gars yi bëri comprendre ñu, damay wax di comédie, mais ñoom lii la ñu gëm ñoom. Gis nga Amérique moom, ñoom lii la ñu gëm seen doctrine, ñoom mën ci àdduna bi. Sax moom soldat la ci armée Amérique la nekk, ah, mais ñoom lii la ñu gëm, lii la ñu leen jàpp, même su nekkee xam nañ ne mënuñ, ñoom xam nañ ne ñoo mën ci àdduna bi. Mais léegi yow, puissance technologie bi ngeen yor yëpp, Iran yor na ko, Chine yor na ko, Russie yor na ko, ak yéen fan ngeen sukkandiku yéen a mën ci àdduna bi?
Non, Iran yorul puissance technologie bi ñu yor. Am na Chine, am na Russia, am na, mais lu ñu tegal rek dañuy xool capacité bu dépassé boobu, bu ñu paree pour bombarder ñu utiliser ko. Du ay montagne moo ñu téye de. We are just playing with their minds. Dañuy fooye ak seen xel yi, di fooye xelu àdduna bi.
Léegi yow jàpp nga ne yàgg-yàgg da ngeen di attaquer Iran?
Anything is possible. Mën nañ ko attaque, mën nañ ko bañ a attaque, parce que du man maay joxe ndigal, man ndigal rek laay déglu.
Yow bu ñu waxoon ne léegi États-Unis day attaquer Sénégal, ñu yónni la fi pour nga jëli président Jomo Kenyatta, Macky suñu président bi, da ngay ñëw jëli ko?
Bu damay ñëw kay, wolof sax du ma ko wax. Xaw ma kenn bu ma la gisoon commando bàyyi nga xam ma, ma xam la sax du ma la nuyu. Li ma war a def.
Kon yow bu ñu la yónni woon pour nga jëli Jomo Kenyatta fii, da ngay ñëw jëli ko?
Buñ ma yónnoon pour ma rey ko sax, ñu ne bu ngeen demee jàpp leen ko, bu leen ko rey, fexe leen bu mu dee. Buñ ne jàpp leen, fexe ngeen rey ko, su ma ko jekkoo dama koy rey, nga baal ma ci wax.
Léegi yow lu la poussé nga dugg ci armée Amérique, booy?
Daf ma neex rek. I just wanna be a man. Dama bëgg a nekk góor, dama bëgg a man. I just wanna be a man, that's it.
Ok, mais kontaan naa ci yow, parce que toujours da nga may suivre ci géopolitique, te li muy wax li aussi li mu gëm laa, dama ko koy nangul, parce que I was soldier, j'étais soldat, xam naa psychologie bi. Mais ku comprendre maanaam aussi mën nga ko mere, mais bu leen ko mere, parce que lii aussi ci doctrine bi la bokk. Maanaam lii ku ci dundul, ku ci nekkul, mënoo xam lan la, ku ci bokkul, ku ci nekkul, parce que on dit que en matière d'armée au Sénégal, les ordres sont à exécuter sans hésitation ni murmure, l'autorité qui les donne en est entièrement responsable. You know me, loolu mooy terme bi. Maanaam bu ñu la joxee ordre, da nga ko war a exécuter à la lettre, parce que ki la ko jox mooy responsable ordre bi, mais pas Rasul. Rasul bu ñu ne ko éliminer commando Baye, Rasul waru fa nekk taan lu tax ma war a éliminer commando Baye. Non, non, amul droit def ko, parce que ki ko jox ordre bi ne ko éliminer commando Baye, kooku mooy responsable sow ordre yi quoi. Xaw ma ndax yéen aussi si philosophie boobu ngeen di demee quoi.
That's it. Mais dinaa kii sa WhatsApp bi, bu dee numéro boobu dinaa la WhatsApp. So dama nekk di liggéey right now. Then dina
Non, yow WhatsApp ma nga xam ne bu guerre bi tàmbalee nga wax ma foofu foo nekk quoi, ma xool ndax yow dem nga wala demoo. Yow foog ma am sa numéro WhatsApp Nga xam ne yéen bu ngeen naree dem Iran, bu nekkee yow bokk nga ci ñuy nar a yóbbu, ma xool yow foo toll, après ñu def live directement, parce que yow moom WhatsApp moom ñu amante contact quoi, wala Telegram.
Yeah, WhatsApp, WhatsApp, WhatsApp. I use WhatsApp the most. WhatsApp like
Waa léegi you take my number. You have two number call. You take my number 77020. Mën nga ko bind.
Just hold on.
Ok.
Hold on.
Ok, 77020 26 94 26 94.
I got you.
77 020 26 94, 77 020 26 94.
Dinaa la WhatsApp. Yow boo coupé nii rek, bu neexee, bu dee abonné nga abonné, nga wat nga message ma.
Non, yow après kii booy dem Iran, ma xam ndax dem nga wala demoo.
Wóor ma dinaa dem, pare naa. I'm ready to die. I'm ready to die.
Ok, Rasul di ko jaajëfal bu baax a baax. Bëggoon naa am ay soldats yi nekk ca États-Unis, ah, ay soldiers sénégalais yu nekk ca États-Unis, ay sénégalais yu nekk soldat nekk ca Amérique. Bëggoon naa leen ngeen di yéeg sama live comme Rasul dafiy yéeg, am na keneen ku tudd Cheikh da ci yéeg, ak Moustapha aussi soldat la, armée Amérique la nekk, ak Cheikh ak Paco. Ñoom ñeent samay brother lañ, ñoom Amérique lañ nekk quoi, ay soldier lañ. Ñoom moom dañuy yéeg lu bëree bëri sama live, ah, ci armée Amérique lañ nekk quoi, ay Tafa, Cheikh, Moustapha. Ñoom am na sax beneen policier boo xamante ne ndeysaan kii Amit la tudd xaw ma nag, policier la, fa lay liggéeyee quoi. Moom tamit ci armée bi la nekk quoi, policier la. Man mais bëri na ay sénégalais yi nekk ci armée américain, bëri na, ah, yeah, bëri na quoi. Kon di leen jaajëfal yéen ñëpp. Tey lii laa indiloon, tey lii laa indiloon. Bu leen ko comprendre la Rasul, ah, bu leen ko mere, ah, esprit soldat la yor. Soldat yi nii la, esprit soldat la yor. Man mere wu ma ko de. Là je te dis, man tey même soo nekkoon ci armée Amérique, bu ñu ma joxee ordre dama koy defa. Là je vous le dis, ah, parce que man maa opté nekk ci armée Amérique. Su ma nekkoon ci armée russe, bu ma gars yi joxee ordre, je vais exécuter les ordres à la lettre. Tey Sénégal bu naree guerre, Diomaye woo ma, damay dem, parce que j'étais ancien soldat. Fii ngeen di nekk di live TikTok, mais damay dem. Diomaye bu ma soxlaa suba suba damay dem. Yéen ñi suivre ci live bi nii, bu ma Diomaye soxlaa dama éliminer gars yi, éliminer Sawa wala éliminer Achraf wala éliminer le provocateur yi, dama leen di éliminer. Ah, yéen ñi nekk ci live bi yëpp, ma président Diomaye woon léegi dama 1200 personnes yu lay suivre, damaa bëgg nga éliminer leen, dama leen di éliminer. Ah, Mohamed Fall, yow mi reetaan nii, ak Adama, je suis un africain soldat russe, ah, ak Archi, yéen ñëpp, ah, waaye Diomaye rek laay xaar, président Diomaye je wóol, yeah. Mamadou Sow, même yow bu ma Diomaye waxee éliminer ma, même Mame Saliou, même Bamba Camara, David, yéen ñëpp, ah, yéen ñëpp, président Diomaye rek, ndigal rek laay xaar. Man ndigal rek laay xaar, murid laa, taalibe Sëñ Tuubaa, ndigal rek laay xaar, ndigal. Ñun ndigal lañ, soldat ndigal la ñu xam. Ñun soldat yi ay murid lañ, ndigal la ñuy xaar. Yeah, soldat boo gis ndigal lay xaar. Rasul lu mu nekk di wax dëgg la, ndigal lay xaar. You know, come on. Waaye tu vas effacer, je vais vous effacer, ma leen di effacer. Yeah, Fatima, amul ay Fatima Dramé, ay Eva, ay dama leen di effacer. Ndigal lay xaar. Yéen ñi fi nekk sama live yëpp, waaw, Diomaye lay xaar, président Diomaye su ma joxee ordre dama leen di effacer. Waaw, dinaa xool fu ngeen nekk. Kon soldat nga woon, Babacar Ba, si soldat laa woon, Achraf, yéen ñëpp, amul ay commando baay fii ma dem fa nga naan ma commando baay yow rek laay topp. Amul yow rek laay topp de, fii laa leen teg gën am yow rek laay topp. Mu ne commando bu ma kii, yow rek laay topp, mooy sama ndey commando, yow rek laay topp, baal ma àq barke kii, commando yow rek laay topp. Yooyu amu ci de. Ordre amul ay yow rek laay topp ak kii mero lay bëggee ay nangam, sama gaayaan nga, sama doomu ndey nga. Yeah, you know. Kon donc maa ngi leen di jaajëfal. Nee na armée Amérique moo mën lépp, mais armée Sénégal aussi moo mën lépp. Man loolu laa gëm. Dama gëm armée bu ñu yor, ñun ñoo moom États-Unis, ñun ñoo mën Sénégal, ñun ñoo mën fépp. On a une meilleure armée, nous les Sénégalais. Ñun armée Sénégal ñoo mën Trump, ñoo mën Poutine, ñoo mën Chine, ñoo mën waa Iran. Laa gëm, sommes les meilleurs, nous les Sénégalais. Yeah. Kon gars yi, maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp. Live bi jeex na tàkk. Kon di leen béggee, di leen jox seen wàccuwaay. Tey lii laa leen indiloon ci live bi. Abonné leen, ñi abonné gul ngeen abonné, ñi demagul ci page bi ngeen dem ci page bi. Ñi bëgg publicité bi, jëlee 77 020 26 94 pour page publicitaire bi ngeen soxla ci live bi. Ngeen soxla publicité seen entreprise, li ngeen di jaay, li ngeen di jënd, import export, li ngeen di def. Képp koo xamante ne bëgg na ñu defal la publicité rek, loolu la, 77 020 26 94. Di leen jaajëfal yéen ñëpp, ah, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Et voilà, kon donc yàlla nañ Yàlla defal jàmm, def jàmm ci réew mi. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fati lima.